Kon moom wàccuwaay bi ko Yàlla jox mooy toog toogaayu maamam ju tedd ji, waaye wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maamam moo wuutoon yonent bi ci lépp, waaye nekk xalifatullahi fil ard, ndax Yàlla ma wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man maa teg nit wàccee ko ci kaw suuf, def ko muy sama xalifa. Waaye kan la ci nit ñi? Looloo jar a laaj. Kon moom mat na sëkk xalifatullahi fil ard ci yërmande, mbaax ak yéene ñëpp jàmm. Kon ñu ngi koy wàccee ci wàccuwaayam, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak njabootu Seexul Xadim gépp. Waaye di beral nuyoo ak cant ki nga xam ne moom it tamit moo toogee jotaayu maam yi ak baay yi, muy sëñ Abdul Qadir Bousso mi toog. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na toogaay bi yàgg lool, Yàlla na Yàlla defal ko lu kawe njortam ci barke Cheikhana al Xadim. Ñaanal ko Yàlla diggante moom ak ay taalibeem ñu ko Yàlla booleel, Yàlla nañu dox rek ba ci kanamu Cheikhul Xadim, mu ne ko taalibe yaa ngi ni. Ñaanal ko Yàlla bu baax, moom ak ay rakkam ak i njabootam, Yàlla gën a sotti bëtu yërmande ci moom ci barke Cheikhul Khadim. Nit ku baax la, ab sëriñ la, waaye sëñ Abdoulaye sëriñ dana nekk sëriñ, waaye du nekk koo xam ne dana teg njabootam ci yoon, day bàyyi njabootam rek boyal leen. Waaye moom mi ku gis toogaayam bi, gis taxawaay, xam na ne li yonent bi ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu ne dana la laaj na nga doon sàmmi. Moom ku ci bàyyi xel la. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na sàmmin bi gën a rafet. Di ziyaare sëñ Fallu Bousso, moom tamit sama wëllëre la, newu fi ci zahir waaye mu ngi ci fii ci baatin, ndax kii toog mooy sëñ Fallou Bousso, sëñ Fallou Bousso di moom ak sëñ Abdoulaye mii toog, nga xam ne ñoom it ni ko olof di waxee, nit danaan kii sama rakk la, sës si man rëkk te du ma rëkk. Moom sës na ci ay magam lool, waaye te rëkku leen. Yal na Yàlla defal ko lu kawe njortam. Moom it tamit ni muy jiinee borom xam-xam, moom mii mooy borom xam-xam, ndax introduction bi mu def rek daanaka wax na waxtaan bi. Ñaanal ko Yàlla moom tamit, yal na Yàlla gën a defal ko fasaxatul kalaam, Yàlla defal ko basiratul qalb, Yàlla defal ko fahm, Yàlla defal ko qabul ci barke Seexul Xadim sunu yaakaar tënk la. Noonu nag lañuy nuyoo ñi fi teew ñëpp. Su ma tuddee sëñ Abdul Xaadir Bousso rek daanaka doy na sëkk, waaye da di tàgge boo gis am na jàppal diw, loolu rek moo tax, waaye moom rek ma tuddoon ko rek doy na sëkk. Di ziyaare ñi nga xam ne moom la Yàlla, ñoom la ko Yàlla booleel, ñi nga xam ne daal na nekk fii dana ànd ak moom ci liggéey bi, tey sunu borom weddi ñu dem barzaq, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande seen kaw. Kilifa gi nga xam ne moo fi doon toog, ñu ko fi daan fekk, daan yëkkati xasaayid ci kanamam, moom tamit Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barzaq ci barke Cheikhul Khadim. Kon mu mel ni doon na waxoon bu nu ñëwee nañu waxtaan ak mbooloo mi, ndax arab day wax ne li kulli shay'in tariq, lépp loo gis dafa am yoon, te dafa am loo xam ne lu war a lu jara waxtaane la ci jamono ji.
Yàgg naa am nag, waaye nag rawatina jamono ji ñu war koo waxtaane bu baax, muy taabi ak matbu, sëriñ ak taalibe, ki ñuy topp nu mu war a mel ak kii toppi tamit it yenn melokaan la war a am ak lan moo ko waral ak li nga xam ne tamit moo aju ci bis bi. Lu tax borom woote ko ne kaa leen sant la ma sama borom, lu jar a xam la. Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo njëkk wax ne képp ku gëm Yàlla, képp ku ma ragal, képp koo xam ne maanaam gëm nga Yàlla na ma ragal, na nga ko ragal, waaye nag na nga faggu wasila. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati wala ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Waaye waxaa na tamit yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ñaari ay yëpp boo ci wax mu dem. Na ngeen ma ragal dëgg-dëgg ragal, waaye na ngeen ut jokkuwaay. Jokkuwaay nag mooy sëriñ, mooy wasila. Sëriñ Tuubaa moom wasilaam kenn la, muy Sayyiduna Muhammad. Keroog ba muy jàpp loxoom ne ko kaa ñu dem ci Yàlla mi nga xam ne du jeexal mukk. Ndax boo demee ci jaawartu di ngay gis bayit bu mu naan dalaani allahu alallahi bila taxarrurin wa umri taqaballah. Foofu si Abdoulaye, bu dee da ngaa jàng arab rek te sa arab xóotul, dangay naan Serigne Touba ñaari Yàlla la wax, ñaari Yàlla la wax foofu. Da nga naan Serigne Touba ñaari Yàlla la wax foofu. Déedéet. Dalaani allahu alallahi bila taxarrurin wa umri taqaballah mooy damaa téye tur Yàlla di ko wirt ba fëgg bunt Yàlla. Na ko Ahmadu loo bëgg? Mu ne ko egsi ci yow. Mu ne ko naam, egsi ci man dina am, waaye kenn du jaar ci man te tëddoo te jaaroo ci këla tëdd Madinatul Munawwara muy Seydina Muhammad. Kenn du jaar ci man te jaaroo ci këla tëdd Madinatul Munawwara muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon dalaani Allahu ala Muhammadin, Yàlla moo ma teg ci yonent bi. Ma ñëw tàmbali koo tagg. La anta imaamu rusuli qad jaanahum talaaqawka fi isra'i wal kullu qad salla labista siyaaba al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza kulla. Keroog amul lu ko waxul moom Seexul Xadim wax ko yonent bi. Yonent bi da koy jox, am na ñu naan da koy jox ba jeexal tàkk. Déedéet, waxin la. Yonent bi du jeexal. Dafa na ko li ma lay jox xeeb naa ko, kaay dem ci ki nga xam ne moom du jeexal mukk, muy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boo demee ci xasidaam bu tudd Muwaahibu da ngay gis mu na antal wasila li zil qadaa'i, yaay sama wasila ci borom dogal yi, jëm ci borom dogal yi mooy kan? Muy Allahu subhanahu wa taala. Kon Serigne Touba wasilaam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ba mu sosee yoonam wii, yoonam wu tedd wii nga xam ne duma ko tuddee sax sos, maanaam dama naan yoon wi Rasulullah xàlli woon moom la jëlaat rek. Ndax wirdi bi ni mu tudd, boo ko xoolee da ngay delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, balaa ngaa ñëw ci sëñ Abdou Qadir mii war a jébbalu ci moom, looy def? Maanaam loolu la arab di wax mu bàyyaa, mu bàyyaa. Léegi olof soppi ko ne jébbalu mooy jaayante. Amul dara, mun naa gis nit ki raam di ñëw di jébbalu ci sëñ Abdou Qadir te xamul lu xew. Moo tax nit ki ñaare lu ko lu ma xamul da koy jaaxal. Mu ngi ne mu ngi mel ni rek nga dem ci àll boo xam ne kenn musu faa julli, ngay julli, bu la seen day daanu suuf. Dal na Serigne Touba ca Gabon.
Muy julli, am na ñoo xam ne dañ koo séen daal di jékki-jékki ree ba daan suuf ngir ne kii mouvement yi muy def moom fu mu ko jëlee. Waaye loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ak boobu nga xam ne saxaaba yi dafa nañ ko ci suufu garab ga. Wa qad radiyallahu anil muminin iz yubayi'unaka tahta sajara. Waaye loolu lépp nag, li ci gën a neex mooy keroog ba ñu jëlee seen loxo teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom saxaaba yi, sunu borom nee na ci laa jël sama loxo, yadullah fawqa aydihim, ma leen ma jël sama loxo teg ko seen kaw. Loolu mooy wan ne mu bàyyi ak bii ngeen def ci yonent bi, ci man ngeen ko def dëgg-dëgg. Moo tax képp ku jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, jébbalu ko ci yonent bi. Dafa mel loolu noddu la. Waaw, bu ko defee kon nu waajal ñu julli, bu nu jullee ba noppi delluwaat ci waxtaan bi incha Allah. Dañ doon def introduction rek, bu nu noppee dañu daal di delluwaat ci liggéey bi incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñu teewlu te julli. Buñ jullee ba noppi, Sëriñ Fallou continuer waxtaan bi incha Allah. Ne waxtu bi jot na te inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Ok.
Waxtu wi. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa wax ci benn xasidaam bu tudd Jawharu Nafis. Dafa naa ñu bari xam nañ ko. Xad intaha alkalaamu fi l awqaati falaana nansarifu lissalaati. Nee na lépp lu waay jàpp ba waxtu julli jot na ko ba dem julli ji. Xam nga loolu dama def entre parenthèse rek, doo ko delluwaat ci fi ma nekkoon. Waxtu jot na ci Njaaréem, ñii ne ci yéen la, bu ci mën a nekk rek, ndax histoire léeg-léeg mu indi lu am wuute. Waaye daal nee na ñii ne ci yéen la, ñii ne ay lawraatam daal di génn dana ah, ndax julli ngeen? Ñu ne ko ah Mbàkke, danoo nekkoon sa diggal. Mu ne ëpp naa def de, ëpp naa def de. Man ak yéen ñëpp danoo bokk borom ki ñu moom mooy subhaanahu wa taala. Li ma sant la leen sant, ni mu doonee farate ci man noonu la doonee farate ci yéen. Fan ngeen tolloon? Ñu ne ko fii. Mun a yàq leen lépp, ngeen tàmbaliwaat ko. Allahu akbar. Yàq leen lépp, ngeen tàmbaliwaat ko.
Maa salakakum fi saqar.
Waaw kay, maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin. Laa ilaha illallah. La ñuy laaj safara bu naan waas, maanaam saqar. Yéen lu leen indi fii? Lan ngeen sàggane bu ñëw fii? Ñu ne ko ah, ñun de lam naku minal musallin, nekku noonu di ay jullikat. Ñun kay danoo nekkoon ci àdduna, topp suñu alal ak suñu bakkan, di noos rek, di ànd ak ñuy noos, ba ni Yàlla indee dëgg teg ko ci sunu kaw, muy faatu almawtu. Kon bokk na ci li gënal Serigne Touba, ndax dama koy faral di wax fu may waxtaanee Sëñ Abdoulaye ñaare, dama ne ku bëgg Serigne Touba bëgg, dangay nangoo jaamu Yàlla, waaye ku bëgg Yàlla bëgg, dangay nangoo liggéey Serigne Touba. Am du dëgg? Waaw, ndax li tax loolu mooy dafa liggéey borom, ñaan ko loo xam ne da ko koo may, mosoo ko bind. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Waqdi ci ñi jàng arab, verbe impératif la, fiilul amr la. Waqdi, yow Yàlla, Yàlla na nga faj xawaaij alladina, aajoy gaa yi nga xam ne daamu danoo sax, fi xidmati, ci sama liggéey, wa hab lahum maaraamu, nang leen may li la sàkku. Saa yu ñu jëlee seen ñaari bëtu oom yi sukk ci suuf, Ne la allahumma may leen li la ñaan ñi nga xam ne ñoo may liggéey. Inna alladina saari'u li xidmati wa lahumu diyaara wastal jannati. Booboo gën a ti yéeme. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne donte dafa jël aw xeer fii yóbbul ma ko fee, na nga ko tabaxal kër digg àjjana. Allahu akbar. Mbokk yi, ndax dégg ngeen li? Na nga ko tabaxal kër digg àjjana. Kon liggéey Sëñ Tuubaa lu am solo la, waaye jaamu Yàlla it. Keroog fi ma doon defee safar, ma ne leen yéen a ngi nii di dem Tuubaa, waaye képp koo xam ne da ngaa dem waxtu juróom julli woo ko, yow sëriñ bi woowu la. Danga fay dem rek di faat waxtu, sëriñ bi woowu la. Ndax dëkk bi bokk na ci li mu ñaan ci Fawzeyni: Yàlla, maa ngi lay ñaan dëkk bi ñi fi nekk, Yàlla na ñuy taxawal julli juróom. Allahu akbar. Yàlla nañuy taxawal julli juróom. Moo tax biographie taalibe Sëñ Abdoulaye, man dama ko yóbbu ci Suratul Anfal. Ci Suratul Anfal nañu dem. Innama almuminuuna alladina ida zukira Allah wajilat qulubuhum, ah, wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Ñaar, wa ala rabbihim yatawakkalun, alladina yuqimuna alsalata mimma razaqnahum yunfiqun, ulaika humul muminuuna haqqan. Yemu ca de, lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karimun. Sadaqa Allahu alazim. Ah, sunu borom ne jullit piir a ngi nii, ki gëm, ki ma gëm tam boole ma ak dara mu ngi nii. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne dañuy tudd sama tur, man Yàlla. Su ñuy tudd sama tur, mu dégg fe ne ñu ne laa ilaha illallah, dina am lu mu def ci xolam. Wajilat xulubuhum, dana tooyal xolam. Ah, wala moom muy sikkar, dana am lu mu def ci moom, ci xolam. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Bu nuy jàng sama aay yi wala moom mu koy jàng, dana ko yokkum ngëm. Zaadathum imanan. Mu ne ñi ma lay wax mooy wa ala rabbihim yatawakkalun, wakkiluwun si kenn ku dul seen borom. Sëñ bi, foofu nan fa def taxawaay tuuti. Tawakkul alallah, wàkkilu ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa li ko may li mu am lépp, wàkkilu ci borom. Ndax géej gi waliyu Yàlla yu bari feeñu nañ ko fa, ne ko kaay ñu jàppale la ci lii, ndax liggéey bi diis. Mu ne bàyyi leen ma, wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh. Ku wàkkilu ci boromam mu doy la sëkk. Ana ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin xawal burua. Dégg nga, moo tax ab jaam dafa war a def tawakkul diggante sa ak boromam. Kii de ku am tawakkul la ci diggante ma boromam. Am na lu ma ci xam, ndax Ndakaaru jee kilifa bu fay dem te amoo tawakkul sa diggante sa borom, sa pas-pas dana réer. Am nga dëgg. Waaye ku ko nawoon démb ak barki démb, tey jii boo ko nawoon benn, new nga ko 10 wala 20 ngir taxawaayam. Loolu dina feeñ ci biir, ndax fii dama fi doon def entre parenthèses rek. Kon tawakkul lu am solo la. Yàlla moo yor jaam ñi, amul benn gémmiñ buy xotteeku te sunu borom moo ci dugal dara. Yonent Yàlla Musa dafay dox ba ci yàgg daal ne waaw, sunu borom, naka ngay wërsëgale sa jaam? Mu ne ko Musa, mu ne ko, mu ne ko loo yor sax? Mu ne ko sama yat bi. Mu ne ko dóor ko ci doj bi nga jàkkaarloo. Mu ñëw rek dóor ko ci doj bi, doj bi ne tàcc. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko benn sax. Mu ne loo gisal sax bi? Mu ne ko xanaa mu nekk ak benn xobu garab. Allahu akbar.
Mu ne ko waaw, seem sax bii laa bàyyiwul di ko fekk ci biir xeer bi di ko roofal xob. Mu ne ko waaw Yàlla, bu xob bi jeexee noo def ak moom? Mu ne xanaa roofal ko beneen xob bu bees te du ma daje xeer bi. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Allahu akbar. Mbokk yi, sëriñ bi gis nga lii muy def nii.
Loolu daf ñoo dal léegi.
Allahu akbar.
Ñoo dal léegi nii. Bi ñuy ñëw dañuy jóge Ndar.
Est-ce que
ay xiif jàpp ñu lool. Ñu ñëw ba ci fii, daanaka tuuti moo def ñu agsi. Oto bi paan.
Est-ce que
Mu ngi kaas di wax naa yéen oto bi dinañu tardel, dinañu tardel. Fekk ne am na ndab bu ñu dencal yoo xam ne foog oto bi paan pour ñu lekk.
La ilaha illa Mooy li ma la wax rek.
Billahi lis. Foog oto bi paan pour ñu lekk. Ñu dugg ci kër gi, may ñaan jàpp pour julli. Daal di ñëw, soxna si, ah yéen de lii seen wërsëg la, lii de moo fi desoon, dafa mel ni yéen ñu ko denc. Ma wàcc, fekk na maa ngi ànd ak ay tuut tànk yu bëri, ñu ñëw daal di xéew, ma daal di yéemu ci Yàlla, daal ne xoolal Yàlla rek, nee na oto bi foog mu paan.
Allahu akbar.
Pour ñu lekk li te bu koy togg fekk wuñ ko, sóoruñu ñu, xamuñu ñu ñu ko jox.
Allahu akbar.
Billahi li xoolal wërsëg.
Wërsëg moom.
Mooy li muy wax nii. Yéeme.
Xam nga kii fekk sax, mu ne ko Moussa, kuy fekk sax ci biir xeer aw doj di ko dugalal maanaam aw xob te doo dajji xeer yi, kooku Nit tax dañuy dajale alal rek te duñ ko def ci yoonu Yàlla.
nit taxul.
Sunu borom nee na maa ngi leen di xaare mbugal mu metti, fa basiruhum bi azabin alim. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax dama ne infaq fi sabilillah, taalibe Sëñ Tuubaa yi ci man.
Waaw, wér na de. Walaay wér na.
Ah, mais maa razaqnaahum yunfiquun. Dégg nga, dama la bëgg a wax biographie ab murid muy Suratul Anfal. Allahu akbar.
Li mu bees tax la.
Moo tax yellul ci benn taalibe mu yeewu te jàngul donte ñetti isib ci alxuraan. Man Sëñ Abdoulaye ku bëgg alxuraan la, waaye ki tax ma gën a bëgg alxuraan mooy Cheikhul Khadim, ndax ni mu ko defoon: qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi za sirti. Jàng alxuraan moo ma may tedd nga man Sëñ Tuubaa, moo ma may ak yëkkatiku, alxuraan ma may daraja, daraja ju mu am rek alxuraan ma ko may. Lépp lu may ut ci sama borom, su ma tëyee, su ma ko jaayee ci barke alxuraan ma am ko. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi al aadaa wa zanba wa sirka. Déggal wax ji, kitaabun téere ngi nii boo xam ne karimun ak a tedd, min karimin tukkee ci ku tedd, mukarrimin te ñu teral ko moom alxuraan. Alxuraan dañ koo teral ba noppi ñu doon koo wàcc ci ki nga xam ne dañ koo teral muy Seydina Muhammad. Ku fiitu ñi jàng grammaire, ku fiitu fii loo fayil la, waaye ñi koy i'raab dëgg danaan ku fiitu fi lu maadi mabni ala sukun, tu bi ñaari position la, taa mutakallim waaye fayil waaw. Salimtu min al aadaa'i, dégg nga, xarajtu yawma sabti, xarajtu laa bëggoon wax sax. Waaw, xarajtu yawma sabti saamina asar. Xam nga xarajtu boo ko waxee fii loo fayil la, waaye xarajtu yawma doo wax yow mi, doo wax yow mu, yow ma ngay wax, ndax maf'ulun bihi la. Ndax xarajtu fi'lu maadin mabni ala sukun, taa bi ta ñaari position la, taa mutakallim waaye fii mahalli rafi fayil. Mooy moo tax yow ma nekk maf'ulun bihi, yawma sabti. Moo tax kenn du Seexul Xadim mu ne ko fiitu ci lay fekki bihi ci daraja alquran al aada a noon yi wa zanba ak bàkkaar wa sirka ak bokkale Yàlla. Te Seexul Xadim gis nga loolu mu wax ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. Xam nga sakantu boobu ñi dem ko firee dëkkaale, déedéet, sakantu boobu sakina lay firee.
Sakina.
Waaw, sakina. Nee na njàng alquran ba mu saf sama yaram moom ma may sakina.
Moo tax yellul ci benn taalibeem mu yeewu te jàngul doonte ñetti isib la ci Alquranul Karim.
Walaw bi salaasati ahzab.
Ah.
Walaw bi salaasati ahzab.
Lay lay dégg, walaw bi salaasati ahzab. Dégg, moo tax ma ne si diggante sëriñ ak taalibeem, xam naa damaa sawar di wax rek, waaye kii rek doy na ci référence, muy sëñ Abdou Khadir Bousso. Lan mooy sëriñ? Dafa am benn aaya Alquran wala ba ñaar, Sëriñ Tuba da ciy tëgg bay: wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyaahu wa bi waalidayni ihsaana ubudu llaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana. Sëriñ bi na adabal adaba thumma adaba hiya an tabarra umman wa aban. Teggin waaye teggin topp, maanaam topp teggin. Ñu ne ko Mbàkke luy teggin? Mu ne mooy nga topp sa ndey, topp sa baay. Mu dem ba ci biir mu def ñaari tomb na, waaye nag wa cheikh ak sëriñ. Waaye taxaw leen nag ma wax la ban sëriñ ngeen di topp. Inna cheikha bil birri jadir, inna cheikha bil birri jadir. Sëriñ ba ngay topp na doon ku ragal Yàlla. Xool ko ba xam ku ragal Yàlla fu lay jëmale, ndax ku la jëmalewul fu baax kooku waroo ko topp. Moo tax ak taabi ak matbu, ñaar ñii kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Léegi bu amul ku ñu war a topp, kuy toppi? Ah, léegi kiy dox te amul ku la topp, ku lay topp? Dootoo tudd mat bu.
Waaw. Wér na de.
Ah, taabi matbu, sëriñ ak taalibe. Wax naa leen léegi ci tàmbali waxtaan bi, ma ne Yàlla ci boppam moo njëkk a digle nit war a ut sëriñ. Wax naa la ko ci aaya bi léegi: yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wabtahu ilayhi alwasilata. Waaye ba pare nag mu indi na ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha xaqa tuqaati. Dégg nga, mu ne vérifier, fexeel nag, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Xam nga muslim boobu mooy ban? Mooy ku def istislaam, mooy koo xam ne dafa ñëw jaayanteeg nit ngir Yàlla rek. Mun a fexe leen ba bu leen faatu mukk te dawul leen dëgg-dëgg jullit. Dëgg-dëgg jullit nag mooy ki nga xam ne dafa am wasila. Ndax d'accord nañu? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na ngeen nekk dëgg-dëgg jullit. Maanaam xanaa xamu ne képp koo xam ne nekk na dëgg-dëgg taalibu Serigne Touba, jullit xàqan nga, jullit piir nga. Mooy biographie bi ma la indi nii, mooy loolu rek. Boo faatoo rek, lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa rizqun karimun. Kon loolu bokk na ci mu teg baaramam ne képp ku ma topp dem aljana. Kullu muridin bi yaluusu yasaadu fa innahu min al azabu baadu. Loolu Serigne Touba waxu ko nii rek, dafa am lu bari lu tax mu koy wax. Xam nga bi am na benn biir bi muy wax: kafaaniyal baaqi ma maata sarmada wa bi baqaayi yasur ahmada. Mos naa ko wax sama benn wëlëre, da ko doon firi ci télévision bi, ma ne ko nanga ko bàyyi. Man maa lu tax? Moom nag xam na ma bu baax. Ma ne ko li tax mooy yëg nga ne li nga wax ni Serigne Touba ko wax. Mu ne ma waaw. Ma ne yëg nga ne Serigne Touba lu mu wax ku ko wedd dem sawara. Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon bu ko wax télé bi, am na ñoo xam bu ko weddee dañ dem safara. Kafaaniyal baaqi ma maata sarmada. Waaw, ki la wax ni ba pare ñu ne la xabroo ma ngi nii.
Dafa laaj dégg.
Ah.
Dafa laaj dégg.
Dégg-dégg pire. Gis nga, dégg nga si mbir wa dafa laaj dégg-dégg. Sëñ bi bu bëggee dégg-dégg, xam-xam mu ngi yem ci ñaar ñi, diggante Mbàkke Mbuso bi. Billaahi maa la ko wax, xam-xam fii la yem, diggante Mbàkke ak Mbuso bi. Seydil Xaaji Maalik laa lay wax ni nee na fi moo xamee ne Serigne Touba ay àtte jamono, Serigne Touba mooy àtte jamono.
Ngir ku mel ni Serigne Mbacke Bousso mii bokkoon ak moom benn daara, daan bokk ak moom benn lal, nee na seet na ci àdduna ragal Yàlla Sëñ Mbacke Bousso amul kenn ku ko am ku dul moom. Xam-xamu Sëñ Mbacke Bousso amul kenn ku ko am ci moom. Waa kii ku mu boot ci ginnaawam yaay kan? Yaay kan? Loolu arab naan wa min al umuri ma la yubayyin. Am na ci mbir mi du lu ñuy leeral, waaye ki la wax ne man Yàlla mi nga xam ne mooy aji des gi moo ma fegal dee. Ba pare ñu ne la xabru ma ngi nii. Allahu akbar, xabru ma ngi nii, ñu ñëw di ko ziyaar. Waaye nag lu mu ca teg ci fin bi, wa bi baqaa'iya yasuru ahmada, des gi ma fi des day bégloo yonent Yàlla Muhammad. Mooy xoolal xasaayid, xaajat xasaayidi xulubul anbiya wal malaikatu inda rabbiya. Maanaam sama xasaayid yi de jax-jaxal xolu malaaka yi ak yonent yi. Xoolal ñu koy jàng ñëpp di bég. Sëriñ Tuba xasaayid yi amul kenn koo xam ne maanaam mus ngaa gis bind munu mel. Demal ba bul daaru arab doo ko fa gis. Koo xam ne day jël, xoolal, bismillahi rahmaani rahim, mu tëgg ci ay abyaat. Bismillahi alladi qur'anu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Siin gi mu ne subhaana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulazima qur'anan hudahu jalla. Miim gi mu ne man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu qubila. Ba xasida gi jeex. Léegi nag jël wala qad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Sadaqa allahu al-azim. Xoola waaw, wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi lbahri rabbana. Laam gi mu ne lillahi sukriya fi sahri rabii huna ala ibtidaa alladi miqdaara qurbana. Qaaf gi mu ne qad aqbala alxayru mimman la sharika lahu fi lmulki walhamdi israran wa i'lana. Deel gi mu ne daawtu barran rahiman ni'ma karramana fi lbarri wal bahri ni'ma llahu mawlana, ni'ma llahu mawlana. Ba ci alif gi mujj gi mu ne ajib wa salli bi taslimin ala sanadin Muhammadin faltaxab lil faiqan baana. Xasida gi jeex. Ajib wa salli bi taslimin ala sanadin Muhammadin faltaxab lil faiqan baana. Xasida gi jeex. Allahu akbar. Wa kaana xaqan alayna nasrul mu'min. Aaya la. Ah, man yuti rasul faqad ata Allah. Képp ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Midaadi wa aqlaami liman saxsaxal yama kama saxsaxa seytaani wal jahl wal ama. Waaye mahallaahu an alqa adan xalquhu amma maaziya bil baaxi lazi xidmati amma. Ñu koy jàngee rama baaxul de. Ramma foog sadd bi ñëw.
Ramma.
Waaw. Ramaytul kitaaba ak rammaytul kitaaba bokkul. Sadd bi moo leen wutale. Ndax bii da nga naan téye naa téere bi, maanaam jàpp naa téere bi, beneen nga ne sànni naa téere bi. Wa maa ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Ah, wa laqad karramna. Ah, waaw, masha Allah. Dégg nga, xoolal, xoolal ni mu tëgg ayasa minallaahu inda jawli. Waaw, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan.
Cey.
Ayasa minallaahu inda jawli iblisa is naadaytuhu bi yaawali, ba xasida gi jeex. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa léppam alxuraan loolu. Kon ab taalibe dafa war a uti sëriñ, waaye ban sëriñ la war a uti? Mooy sëriñ boo xam ne dafa ragal Yàlla. Inna sayxa bil birri jadir. Sëriñ ba ngay topp na doon ko ragal Yàlla. Allahu akbar. Moo tax wax naa leen ci ba may tàmbali ni ab taalibe di jébbaloo ci sëriñam ak yan taxawaay la war a amee.
Sëriñ bi indi na ko ci damay fàtte xasida gi sax. Wa kun lada seyxi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Na nga mel melug néew ci sa kanamu sëriñ.
Ndax jox daal.
Waaw, ndax waaw, allahu akbar. Est-ce que yëngu na nax bi buñ ko doon def ci université ñu koy jàng? Kon ne billahi li nga gis Sénégal, Sénégalais pire, Sénégalais jullit pire, barke Cheikhul Khadim. Mënoon na nga mel melug néew ci sa kanamu sëriñ, comme maanaam comme ku maanaam néew bu ñuy sang ci ki koy sang, maanaam ni muy xam nga néew duna bombal fii wala bombal fii, déedéet, nemm lay def.
Fu ñu ko jëmale lay jëm.
Ah.
Fu ñu ko jëmale rek.
Fu ñu ko jëmale lay dem. Néew moom ku nangu la. Waaw, da ngay tourné mu tourné, nga tëral mu tëdd. Nee na noonu la war a ab taalibe war a mel diggante. Xam lu tax loolu? Parce que yow néew nga ci sa kanam sëriñ.
Waaw.
Xamoo dara, maanaam ab silmaxa nga, moom mooy njàccaar. Njàccaar bi lay woon yoon. Waaye njàccaar bi lay woon bu lay woon yoon di dem ba ci nga ne ko waaye fi ngay jaar du fii, xam nga ne yaa ngi wàcc yoon. Ndax defe naa suukar du tàggoo sangu. Bis bu ñëwee ne la damaa sangu ji woon, bu ñëwee nag waxoo dëgg. Am du dëgg. Te silmaxa yi bu la nee nanu sànnante bañal ba daanu si naaj, dafa joggi si xeer. Wallahi la yuuxu nag si tool lenn rek la mën a borom tool. Sëñ Bousso, dama lay lan la yuuxu.
Muy lan?
Lenn rek la mën a borom tool.
Muy lan?
Mooy dàqal ko picc. Yuuxu moom ci tool ba dàq picc rek, waaye mënut a ñoral gàncax, mënut a def dara ci tool.
Wér na lool.
Loolu mooy islam gii, kenn mënu ci jëriñu lu dul da ngaa jaamu sa borom. Waaye yoon wii kenn mënu see jëriñu te liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Tey ak wér.
Wallahi la moo tax Serap Fall jàngale na nu ab taalibe war a mel, civilisation yoonu murit. Waaye bëggul sëriñam ba yemula ko dara. Dama leen nettali benn xissa. Gis nga fere yi waroon Sëriñ Tuubaa, gëmewuñ ko woon. Laata se kenn di ko tudd, da ngay dem jàppi ba noppi doo ko tudd. Benn bis sëriñ bi dafa woote ne kaay leen, tey dañuy warga. Warga bi nag sama loxo laa koy defee, maay warga di leen jox. Boobu warga sëñ bi beneen mbir la. Ma tegal leen ci nag ku ci naan sa aajo faju, ku ci naan sa aajo faju. Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan mu mexe Lambaay, ku ne xam na ko. Moom dafa dégg wax ji, dem toog ne jël jëlu suufam, toog jàpp ñàmburam. Luñ ko jox ci warga rek mu sotti ko fa, daal ci guux sotti ko ci kii ci jalu suuf. Ñu koy def ba warga bi mat, mu an bàq bi def ko ci benn kaala, yeew ko ci diggam, solal bu bam, toog jàpp ñàmburam. Ne su ci sëriñ bi woote, mbaa bég ngeen? Ñu ne ko Mbàkke bég nañu. Mbaa bég ngeen? Ñu ne ko Mbàkke bég nañu. Mbaa naan ngeen ci warga bi? Ñu ne ko Mbàkke naan ngeen ci warga bi. Waaye nag li ñuy jaaxal, jërëjëf. Mu ne ko Mbàkke guux naa ci rek sotti ko fee. Mu ne ko ana lu waral loolu? Mu ne ko Mbàkke, ñii dégguñu la, man mii maa la dégg. Ñii dégguñu la, man mii maa la dégg. Mu ne ko Babacar, lu tax nga ne ma yaa ma dégg, ñii dégguñu ma? Mu ne da nga ne sëriñ bi warga bi faju aajo la, ku ci naan sa aajo faju. Yow sa aajo, sa faju aajo, yow Sëñ Tuubaa xaju ci benn biir. Ma bëggoon ko yóbbu ci teenu làmbaye ak dégg sotti ko fa, ku sa naan sa aajo faju, xar mu ca naan ku ko lekk sa aajo faju. Mu ne ko Babacar, bu ma ñëpp xamoon comme ni ma xamee, kon coono jeex àdduna àllaaxira. Am nu mu war a bëggee sëriñam. Xanaa xamoon ne sa sëriñ bëgg la amul solo, Waaye bëgg gi ngay bëgg sa sëriñ moo lay jëriñ. Mahabbatu cheikh boobu moo lay jëriñ yow, ndax loo ko gën a bëgg sa affaire lu gën a defar. Xoolal sëñ Mbay Sarr, dafa ñëw fekk sëriñ bi ak ñenn ci ñu ko siyaar si woon, am kenn koo xam ne dafa jóge fi sori ànd ak mbooloo. Ba mu ñëwee nekk dafa soj, naka la toog ba caa jékki-jékki daan ne tissoo, daan ne alhamdulilah. Sëriñ bi ci boppam moo ne nii kale na ko yarhamukallah ba ñëpp di dégg. Sëñ Mbay Sarr daal di dégg yarhamukallahu sëriñ bi, daan ne yarhamukallahu sëriñ Tuubaa bii du ma ko bàyyi ak waa ji, danaa uti pexe. Mu dem ci saa si la dem ca marché bi dem jëndi kaani.
Jar na soj lool.
Jënd kaani dëbblu ko ba mu mokk, mu yeew ko ci benn kii, ñëw ba nga xam ne jub na sëriñ bi rek, daal di yëngal mbir mi, cololo bi dugg ko rek, mu ne tisso alhamdulilah. Sëriñ bi na ko yarhamukallah. Mu daal di génn ci biti ba kenn séenu ko, mu fecc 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 ba ñàkk doy xet, dana doyagul ba léegi, xaaral ma demaat. Mu daal di ñëwaat, daal di yëngal, mu dugg, mu ne tisso alhamdulilah, mu ne ko yarhamukallah, mu demaat, daal di feccat feccat ba ñu xat doy xet, daana ba tey doyagul de, daal di ñëwaat, ba mu ñëw daal di yëngalaat mbir mi dugg, mu ne isso alhamdulilah. Sëriñ bi na ko yarhamullah, yarhamukallah, Babacar jógu fi, xam naa li nga bëgg. Pour maanaam taalibe day bëgg sëriñ, taalibe day nooy ci kanamu sëriñ, rawatina nag sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ. Waaye nit booy jégalu da ngay jégalu sax ci koo xam, mu xam la, xam foo dëkk, xam say mbokk, ñëw seet si la, xam ni ñii kat diw mii kat nangam la, saraxule la, pulaar la, olof la wala séeréer la, dëkk sàngam la dëkk, ñee ko jur, ñee ay mbokkam. Kooku boo amee xew mu mën a ñëw. Am dina ci. Waaye bëgg a xool sëriñu bës rek daal di jébbalu ci koo xam ne talu la sax. Léegi nag nga maanaam nga bëgg nag moom mu ñëw, maanaam nga am dëj mu ñëw. Xoolal kii taalibeem bi faatu muy Amadou Sall, moo dem taxaw ko lépp ba fii, moo ko taxaw lépp, moo ko taxaw lépp lu jëm ci wàllu diine, ma ne moom mi moo ko taxaw.
Ak ñeneen ñëpp.
Ak ñeneen ñëpp. Waaw, maanaam xam nga damay xam nga dafa am benn mbir moo xam ne boo ko waxee da ngay am balaa. Maanaam da ngay dajale ñëpp. Pour wala ne rek dama la bëgg a wax ne kanam, maanaam lii may wax ci kanamam, wallahi lazim damay bañ di maanaam borom laax di rafoone laa taa'ata li maxluqin fi mashiati xaaliq, bul topp mukk bànneexu nit ba am njëppib Yàlla. Loolu dara jaral ma ko si kaw suuf. Ay bëtam taxul, waaye sëriñ piir la. Wax naa ko fu mu ne, wax naa ko fu mu newul, wax naa ko ci kanamu ñëpp. Sëriñ da lay xam, sëriñ da lay yëg, sëriñ day jub, sëriñ day tegu ci yoon ba boo faatulee mu mën a ñëw. Ah, waaye koo xam ne sëñ bi tey jii man bu ma demoon jébbalu sëñ Mountakha, ah, ma am leen li ma lu ma xewlu, ma bëgg mu ñëw, damay indi sama bopp problème. Fi mu toll nii mooy xalifa. Waa ji ndeysaan daa bàyyi bi sëñ Fallu doon xalifa, xalifa sëñ Tuubaa, ndeysaan way juram wàcc liggéey, sëriñ bi jotu cee ñëw jaale si ko, mu ñëw di ko xuloo si, ñëw sëñ Fallu di ko xuloo si, na ko waaw sëñ bi, man sama baay dafa jébbaloon ci yow, am doom tudde la, ah, lu mu am indi na la ko, mu faatu ñëw sax jaale si ko. Sëñ bi nag dana pat ba cant nekk na ko yow sa baay dafa am lu ñu diggaale woon, sa baay diggaalewul woon jaale, jàlle la ñu diggaale woon te jàlle naa ko.
Cey.
Sa baay man ak moom jàlle la ñu diggaale woon te jàlle naa ko, xanaa jàllee gën jaale. Dégg nga? Kon képp ko am sëriñ bu mat sëriñ, na nga ko téye sa fukki loxo. Moom mi ab sëriñ piir la. Diggante taalibe ak sëriñam dafa doon lu sensible.
Am na lu la sa sëriñ di mënal ci wàllu baatin, am na lu la sa sëriñ di mënal ci wàllu baatin, ndey mënu ko ci yow, bàyyi mënu ko ci yow. Xam nga sëriñ nu mu war, nu mu mel, sëriñ bu mat sëriñ nu mu mel ci diggante taalibe Sëñ Buso. Xam ngeen mbonaat?
Mbonaat.
Mbonaat, waaw. Gis nga yërmande biy jóge ci bëtu sëriñ bu mat sëriñ di dem ci taalibe. Xam nga mbonaat amul fu mu nàmpale. Xam nga leen loolu? Mbonaat du nàmpal. Mbonaat amul ween, danoo kaskere ween bi. Dama laaj fu muy nàmpale. Ci ween yi, maanaam ci bët yi. Ci bët yi lay nàmpale. Day xool doom yi, ku mu xool ba nga suur, mu xool ko ci des.
Kéemtaan suñu borom.
Allahu akbar. Mooy li ma waxaat rek, wa min al umuri ma la yubayyin. Am na ci mbir yi kenn mënu koo leeral.
Kenn du ko leeral.
Xam naa waxtaan bi su ma sañoon mu gën a gudd fii. Wala?
Ah, macha Allah.
Est-ce que te xam-xam bi tamit néew lool. Ah, ñu ne benn 10 minute. Waaw. Est-ce que sëriñ bi joxe na ndigal? Te al imtisaalu laa yadurru, ndigal du lore mukk, day jëriñ rek. Wallahi, ku fi sa sëriñ digal na defal, defal ma nangam, demal ci dëkk sàngam, diggante bi ngay dem, Yàlla xam ne boo ci faatu dem àjjana. Maa la ko wax, ci yoonu Yàlla ngay dox. Lan la sunu Borom wax? Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sadaqa Allahu alazim.
Waaw.
Ah, mbokk yi, nanu jëf-jëf ju baax. Nanu jëf-jëf ju baax. Sunu Borom moo ne képp ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen, man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Sadaqa Allahu alazim. Yàlla ne ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen, kooku ku gëm la. Kooku nu may defee moom? Fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, dama koy dundal dund goo xam ne dund gu tey lay doon. Maanaam loolu lu ñuy wax conscience tranquille. Am na ñoo xam ne lu réew mi yëngu-yëngu, fi ñu toog la ñu toog rek, am sakina, mooy dal. Fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Te ëllëg yawmal xiyaam bu ñu ñëwee, dinaa leen fay pay boo xam ne pay gu kawe njort ci li nga xam ne moom lañ defoon, doon ko jëf. Moo tax ab taalibe war a góorgóorlu ci kanamu sëriñam. Wax naa leen léegi, kuy jébbalu da ngay jébbalu ci ku la koo xam mu xam la. Ndax ëllëg boo gisee ma ne leen booy jébbalu da ngay jébbalu ci sëriñ bu jub, teg tànkam ci ala siraatal mustaqim, mu ragal Yàlla. Moom mii de mun na nekk ci mbooloo ba jóge fa kenn du dégg coow. Kàddu sax buñ ko waxee na ko jël, jël ko, mu joxe ngànt. Am na barab yu bari, ba ci barabu keroog bisu Amadou bi, man mii maa tontu keroog Abdou Latif Coulibaly, wala bu doon ñeneen la, ñooy koy tontu seen bopp. Pour wan la ne sëriñ bu mat sëriñ, bët bi muy xoolee, yaral xafaaya bi anil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati. Ah, léegi nag ñu tëjee xukkal bu kaw ala saadati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Dama am ay jàng yu ma dem fekk gaa yi di ko jàng di fecc fecc mu metti.
Ah.
Wallahi la si.
Est-ce que
Ma ne xoolal lii rek. Xadisuhum zikru mu'nin nafiin samadin la zikru indin wa lubna fi maqalati. Ñu koy fecc fecc mu metti.
Ñàkk xam ne.
Ah, ulaika al xawmu la yaxsa jalisuhum is yaxsibuna muridina saadati. Dafa ne dëgg-dëgg jooyu xol war na ci gaa yu baax yi nga xam ne dañ daan xaar ba guddi set, ba suuf set. Est-ce que xam nga ne am na ci Am na ci waxtaani sëriñ bi ñu ne képp kuy taxawe guddi di ko naafila, nit ñi dana la sopp te say mbir dina yéwénal. Dégg nga?
Mooy firi tatajaafa junubuhum
anil madaaji. Laa ilaha illallah. Lii moo tax xanaa xamoon ne waxtaan ci kanamu borom xam-xam danger la, danger la. Ndax ñi lay jox micro nag kay waxtaan ñoo la ëpp xam-xam foofu. Macha Allah. Dégg nga? Moo tax mu ne dëgg-dëgg jooyu xol war na ci ñi nga xam ne ay nit ñu baax la ñu doon bàyyi ba suuf set. Moo tax boo demee ci Mimiya, Mimiya bu Seexul Xadiim, nawmi ibadatu, nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Dafa am ku ko indiloon lal bu cher ci njaareem, jox ko ko ne ko ah, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko ah, man de damaa bëggoon saa yoo jaamu Yàlla ba kii rek nga sonn ci. Mu ne ko nawmi ibadatun rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Danaa ko jël nag terloo ko, ñaanal la Yàlla, waaye nag man bu doon am nelaw jaay naa ko jënde ko jaamu Yàlla. Jël lal bi ne fere yi nañ ko defaral néegu sàkket, ñu defal ko néegu sàkket. Mu jël Alxuraan di ko ci sëf, jël parfum di ko witti, naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi. Wicc ko. Allahu akbar. Mu ne ko man du ma nelaw, su ma doon am nelaw jaay naa ko jënde ko jaamu Yàlla. Mu ne sang yooyu ñoom lay jooy jooyu xol. Xam ne jooy bët dafa xaraam, mu ne jooyu xol nga koy firi. Bukkal bukaa wa ala sadati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Mu dem ba ci biir daal ne ñoom kat yansawna layla wa su'da fi qiyaamihim mustaanisiina bi askaarin wa ayaati. Ah, xam nga bi zikrillahi laa ilaha fal yawma fi nawmi ba ubi fudaala, waaw, waaw, bil ka, waaw, est-ce que bil munaajaati. Macha Allah. Xuqal bukaawu dafa yéeme, sëñ bi, dafa yéeme. Ba li muy wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Xam nga ñu bëri dañ defe ne dañ ne maanaam tuuba li abdin muridin, ñooñu lay wax. Namu ci murid bii muy wax de nii, bi ñuy wax nii, déedéet. Mooy ñooñu nga xam ne yansawna layla wa su'da fi qiyaamihim. Looloo jafe. Bàyyi soxna yi ca lal, sangu ba set, sol lu weex tàll, jàkkaarloo seen borom. Tatajaafa junubuhum anil madaaji. Dégg nga, mu ne képp koo xam ne yaa ngi naafila guddi, na la bir ne nit ñi dana la bëgg, jinne yi dana la bëgg, lépp loo xam ne sunu borom a ko sàkk dana la bëgg, te lépp lay wut, lépp lay rus, te ku la xool xam ne yaa ngi ci dara. Wallahi lazim. Ma wax leen fii nag loo xam ne lu am solo la, maanaam di jàng bopp An'am, An'am ba ci taksi bu nag, di ko jàng ñetti yoon, suba ak ngoon, suba ak timis wala gee. Loolu de képp ku koy def ku ne la cay biir yow yaay dem ba xam ko. Du lu ñu mën a toog di defal nii, déedéet, yaay dem ba xam ne kat lii ngay def nii am na lu mu jur.
Manees na ko naafila.
Ah?
Manees na ko naafila, dafa mel ni.
Wallahi lazim. Dégg nga? Loolu ñu naan lawbe neex a jàngali pël. Moom boo ne ko mbii ma atawar rek mu ne mbii ma gay. Coow li jeex tàkk. Kon nag ñu ngi jégalu.
Masha Allah.
Lu duuf si nag bi xaju ci cin bi.
Tabaarkalla.
Ñaan Yàlla defal na lu kawe njort ci barke Cheikhul Khadim. Bu nu sañoon nag dëgg-dëgg fanaane ko wala ñu kii wala bisu màggal ñu ñëw fi, waaye kii jëmm ji xam ma Benn wëllëreem boo xam ne taalibeem la, moom laa nekkal fële ci Jannatu Ma'wa. Lépp lu aju ci wàllu alxuraan ci sama loxo la ko teg ak i waxtaan ak moo tax wallahi loolu ma tënk. Waaye bu loolu bisu màggal gi lay ñëw fii dafa bokk ak yéen. Waaye comme ma wax ko sëriñ bi ne ko comme loolu mënta ne, danaa def bis bu ne la ma waxoon, danaa jullee fii timis laa waxoon. Yàlla xam na ko. Sànq rek la ñu sippi suñu loxo ci añ. Damaa noppi rek, Yàlla xam na ko. Guux ndox laa def, sol samay dàll. Waaw, duggaatu bi si biir sax di kii ni ma sol ni laa sol rek daal di jóg. Nga na xaaral ma dem ndax timis laa leen waxoon. Bokk na ci li Yàlla taggee yonent Yàlla Ismaïl mooy fonk rendez-vous. Loolu nag mooy problème sénégalais.
Innahu kaana saadiqal wa'd.
Sénégalais moo lay wax 8 heures nga taxaw di ko xaar, mu nekk aslem ne la maa ngi nii buntu Pikine. Yàlla xam na ko, maa ngi nii buntu Pikine wala maa ngi ñëw léegi, dans 5 minutes ma ñëw. Xoolal bo bu la nee 5 minutes, xaaral waxtu. Loolu nag feebar bu doy waar la, feebar bu doy waar la.
Saadiqal wa'd am na solo.
Ah.
Innahu kaana
Innahu kaana saadiqal wa'd. Allahu akbar. Kon nag ñu ngi jégalu bu baax, di ñaan Yàlla waxtaan wi lépp lu ci dëng ñoo xam ne damaa néew xam-xam rek, damaa néew xam-xam rek. Lépp lu ci jub ñoo xam ne ci Yàlla la subhaanahu wa taala. Maa ngi ñaan Yàlla defal na lu kawe njort. Xanaa def li ma daan def rek, comme loo doon def mu jig la. Xam naa baat bi sonn na sax, waaye donte ñaari xasida la sax, ñu tëjee ko jotaay bi incha allahu rabbi. Bu ko defee, ndax jëmm ji fii ba ma fi ñëw, daan naa fi ñëw bu ne suba la màggal gi, toog fi di jàng, sëriñ bi di dégg. Yàlla xam na ko. Su ma noppee dem ziyaare ko, mu ñaanal ma, ñaan googu am na lu mu def ci man. Kon bu ñu demee ba tey ma toog ci ëtt bi, sëriñ bi na ma ah, waxtaan bi de moom sentir naa ko lool, nga ñëw waxtaanal ci kër ga. Xam naa matewu ma ko sax ñoom. Xanaa xam nga sa maître jàng la ba noppi ñëw na la kaay toog waxtaan. Waaw, xam nga ne loolu mooy maa ngi toog di la déglu rek, boo defee faute rek ma daal di kaati noppi bi. Macha Allah. Di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla guddal fanam ak rakkam yu tedd yi. Maa ngi jégalu, defe naa romb naa la sax ci. Waaw, booba maa ngi sàmmoon teg waxtu wi. Wallaay maa ngi jégalu bu baax, di la ziar bu baax. Ñun seenu taalibe lañu. Waaw, loolu sax doyatul, waaye ñun seenu jaam lañu. Waaw, ndax dama naan diggante Mbàkke ak Mbusoobe, man su may am sëriñ du ma jéggi ñii, ku sant Mbàkke wala ku sant Buso. Waaw, nit ku nekk na am na neex-neexu xolam, waaye man sama neex-neexu xol laa wax. Ndax am na lu defe naa sëñ, waay sëñ Ousmane Bousso. Waaw, dafa mel dafa am moo jàngal sama benn wala bu tudd Fallou Sey. Am benn kii dama ko fàtte, waaye ndeysaan dama ko mokkaloon loolu sax. Li sëñ Touba waxoon Abdallah Alawi, demal nga seetal ma sama njaboot yi fu ñu toll ci àlluwa. Mu ñëw toll fa la ne leen hal fiikum maajidun nadbun yamunnu alay bi mbubb min baxa aw bi turki aw bi tubay man yafalan minkum haza. Waaw, sëñ Modou Roqe bi, sëñ Modou Roqe Bousso moom la fa fekk ak sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Roqe Bousso ne ko allahu akbar, wax dëgg li mu ne ko law niltu baxa aya cheikh yi ma jox la ko tey qabla al ghurubi walakin huwa borlo alay. Macha Allah, muy ab yaat yu neex sax, wallahi lazim. Ci la Abdallah Alawi dem sëñ Tuubaa ne ko sa njaboot a dàq jàng ci àdduna, ndax dafa yomb boole arab ak kii, il faut nga dégg naxu sa balaaxa wér, man tex bi dara lu ci bënn, nga mën a woy arab boole ko olofal. Kon nag ñu ngi jégalu bu baax di ñaan sëñ Fallou sax gis nga daan na kii def naan afdalu luhumi laxmu pat pati fat ba iha kulla yawmin yaa mati. Afdalu luhumi mu ne ndawal li gën ci ndawal yi mooy ndawalu njanaaw. Fat ba iha doo ko togg Kulla yawmin, bépp bis, yaa Mati, yow Mati, Mati soxnaam tuddul Mati. Gis nga ma Sëñ Fallu beneen affaire loolu, beneen affaire loolu. Wallaay la ñu ngi jégalu bu baax. Xam naa waxtaan bu ko toppee fii, waxtaan Sëñ Tuubaa ak waxtaane solo bis bi dafa am solo ba nga xam ne nii sëriñ bi def lu am solo la. Woo daan maanaam kër gu ne dana war a woo ak waxtaankat jox ko teg ay waxtaankat sax ku waxtaan ñu tegale ko ab jàng bu nu kooku noppee ñu tegal waxtaan, nit ñi mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Màggal gi fi mu toll nii ñu bëri ngi dem di màggal te xamuñu lu ko waral, xamuñu ko, xamuñu ko. Dafa am benn soxna su baax bu jëloon aw béy. Xam nga histoire moom noonu la ñëwee, jox ko sëñ Moulay Bousso, ma Mawlaaya Bousso, waaye olof mu naan Moulay Bousso, ne ko comme da ngay dem ci sama sang ba Seexul Xadim, maa ko yëg béy bi, béy bu jigéen bu suur bu bëri meew. Mu ne ko boo demee ngay jël ma ko. Mu dem indil ko, ne ko ah, soxna si la moo la ko jox, soxna diw moo la ko jox addiya.
Soxna Anta Bousso.
Soxna Anta Bousso, dama ko fàtte woon, soxna Anta Bousso. Moo tax gis nga waxtaan booy wax xissa, waxal wax loo xam, ndax nit dina xam lu raw li nga xam ci xissa ba te noppi toog di la déglu. Mu ñëw na ko ah, moo ma jox béy bi, na ko naa la ko jox addiya. Béy boobu moom la ñu jël dem maanaam wecc ko am xaaf ca quartier Seex bu ma juumul, ca pël ya fa ne. Ni ñëw bokk na ci sëñ Balla Faali Jëng ci ñu doon lewatal gàtt bi, ñu def ko ñeenti saam. Man ko lewatal la pare def ko ñeenti saam. Keroog xam nga ñaata la sëñ Tuubaa génne ci alal boppam? 4500 ci jamono yooyu, 900 la génne ci alal boppam. Dal na ni nan ko def ci café gi, suukar si ak lu jëm ci togg. Bis bi de bu jotatee na ngeen ma sant la sama borom, ndax bis bii jëlaa dem fekk islam ci loxo yu tilim, loxo yu wóoradi, ma nax naxanteeg ñoom ba loxo yi waddal ko, ma këf ko indi ko. Kon islam am na ndam. Léegi nag képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, nag ma sant la sama borom. Mais déggal bayit bi ci karam na wala xadd karam na, loolu rek war naa tax ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'ul xalqi niirana. Yàlla defal sama dellu Sénégal, nga defal ma muy texe képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Te boo jëlee siraat gàcc ko ci jahannama, na nga musal ñépp ci safara. Mun a kaa leen ngeen sant la ma sama borom. Sëñ Bousso, xoolal géléem ba ci ganaar, secret ngi ci. Billahi lu mu wax: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Samaaniya muy 18 ci français. 18 samaaniya boobu am na benn turu Yàlla bu mu dëppoog, mooy xayyu. Xayyu, waaw. Allahu akbar, mooy xayyu. Xayyu 18 la. Waaw kay, muy xayyu, mooy 18. Xoolal gëléem ba ci ganaar, Sëriñ Tuubaa dara du hasard. Gëléem ñaata tànk la am? Dañ koy tàmbalee gëléem ñaata tànk la am? Ñeent. Nga boole ko ñeenti tànk nag, ak tànki xar, ak tànki béy, muy 16, ak tànki ginaar muy 18.
Est-ce que ah loolu de moom xam-xam feeñ na.
Ah.
Xam-xam feeñ na.
Muy 18. 18 ñëwaat. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Te 18 boo ko làngalee, boo jëlee 8, 8 plus 1, égal 9. 9, xam ngeen lim bi 9 boo ko doublé muy kat, maanaam indi beneen 9 muy 99. Te li gën a yéeme mooy li tax 66 mooy Allah, boo ko dëppee lu mu lay jox? 99. Loolu moo la ne moom mooy ismu zaati bi.
Macha Allah.
Yow moom ñaari waxtu moo baaxoon ci yow. Yu ma sëkk. Ñaari waxtu moo baaxoon ci yow. Ñaari waxtu daal yu ma sëkk.
Léegi nag 99 yi ñëw. Mun a fa lillahi asmaul husna fad'uhu biha.
Waaw.
Waaye 66 mooy lim bi, mooy ismu zaati bi, mooy boo ko dëppee. Loolu moom 99 bi sax am na yeneen mbir, am naa bu ñu ñëwaatee dinañ ci def ay kii, incha allahu rabbi. Ñu ngi jégalu bu baax, ñaan Yàlla. Ah, dégg nga sëñ bi noonu ni nga baaxoo daan def, donte benn la ba ñaari xasaay sax. Macha Allah. Ah, mbaa bég ngeen? Est-ce que ñu ngi jégalu bu baax ci waxtaan bi. Xam naa waxtaan bi moom, buñ ko toppee fi duñ fi jógee. Te maa ngi toog toog di yàq rek. Lépp lu ci jub ñoo xam ne ci Yàlla la, waaye lépp lu ci dëng la ñoo xam ne ci man mu xeebu mii la ak néew xam-xam. Waaye lépp lu ci jub rek ñoo xam ne ci Yàlla la ak barkeb sëriñ bi nga xam ne moo ma jox ndigal. Xanaa xamoon ndigal, man dama ci man si ab kilifa bu ma woowee dama kay defal ma nangam, dama ci am mbégte ndeysaan, ndax sëñ Soy bu mu sëñ Samdu la mi nelaw, waaw, ak sëñ Abdourahman mu sëñ Fallu, ñu ñëpp dañ ma daan def loolu yi. Moo tax da nga ci daan am mbégte nga xam ne lii maanaam lii imtisaal la. Waaw, ñu ngi jéglu bu baax di ñaan Yàlla, Yàlla na fi yàgg fekk. Ma ne tamit nag nga ñaanal ma, nga dogul ma ci sa bisu maam ju tedd ji, nga dogul ma. Waaw, moom tey dama koy jaare sax si Soxna Jaara, sama maam Soxna Jaara. Waaw, maanaam bu may ñëwaat fii na indaale sama dàmbaru bopp. Waaw, nga xam ne dama koy dawal ba fii rek daal di gaare. Waaw, barke sëñ Fallou, man biir na ma ne boo ko ñaan suñu borom def ko, incha Allah ci barke Cheikhul Khadim. Ah, ab médecin kat bu yor ay jumtukaay, boo ñëwee ci wetam da nga naan ko fiyee métti. Am na dëgg, fiyee métti. Ah wa voilà, boo yoree ab taab nga yor ko ci boobu naan ko ci ndong laa baam, du ko gis. Am na dëgg, war ko fu mu nekk. Kon ñu ngi jégalu bu baax di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw ñu zaahiran wa baatinan. Yéen tamit ñaan Yàlla ngeen yàgg fee ne, ñu yàgg fee ñëw ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ bi, tur bi naka la?
Sëñ Mor Rokhaya.
Sëñ Mor Rokhaya Bousso. Mu ma doon wax sànq.
Waaw.
Ak a baax. Xoolal, mënoon naa wax sama turandoo de. Waaye mooy wéyjur ki fi nekkoon.
Mooy seen maam moo sanc kër gi.
Est-ce que
Moom moo nekkoon chef de village Touba gii, juróom-ñaari kër yi fi sëñ Touba njëkk a sanc.
Allahu akbar.
Seen maam jooju, sëñ Mor Rokhaya Bousso, moom la dénkoon dëkk bi.
Allahu akbar.
Kër gii mooy nekkoon kër.
Borom law liltu baxa aya cheikh yi ma jox la ko tey.
Moo tax ma wax la.
Xabla al-xurubi walakin xam nga tey boo taxawee naan mën a diw, mën a diw, ku la romb naan ci ab dof la.
Waaw, li ma la ci leeral mooy sëñ Abdou Aziz dafa mos a wax sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Ak sëñ Abdou Aziz, yaakaar naa su ma jumul.
Waaw.
Ñu ne dañuy dem Dakar. Mu laaj leen ku ngeen di àndal.
Waaw.
Ñu ne ko ah, ñun rek ñoo bëgg ànd dem. Mu ne yéen dof ngeen.
Est-ce que.
Moom maam El Hadj Malick mu ne leen yéen dof ngeen.
Waaw.
Na ma Yàlla jéggal ci waxin bi. Ndax ñu mel noonu moom doful. Waaye mu ne leen booy dem ci dëkk te xamuñ la fa ngay kilifa.
Waaw.
Booy dem ndax wut kenn koo àndal koo xam ne bu mënee dem ñëw ne kii mooy doomu diw.
Waaw.
Waaye dem naan ñun ñooy doomu diw.
Dëgg la, mënta ne. Wallaay la si.
Moo tax booba léegi yaa ngi tudd sëñ Mor Rokhaya Bousso, duñ la wax ne la kii di kii ne la.
Wallaay.
Mooy maami kii.
Waaw.
Te mooy maamam moom.
Da ngaa mos a gis njabootu sëñ Tuubaa ku ci wax ba naan sama maam sëñ Tuubaa? Da nga ko mos a dégg? Doo ko dégg mukk. Ndax sëñ bi leneen la, leneen la, leneen la. Gis nga sëñ Tuubaa, lu tax ngeen xam ne ku doy waar. Gis nga si kër sëñ Saliou bi nekk Mbuur, xam nga ko ko moomoon? Sëñ Modou Moustapha moo ko moomoon. Xam nga lu tax mu jox ko? Sëriñ bi dafa ne leen yéen ñi kat damaa ànd ak yéen ñëw mission jamono, waaye kenn rek laa jur muy Saliou bi. Keroog dafa téye loxoom ne ko nikk génn moom ba ci biti ne ko waxal man ak yow ñoo bokk baay. Mu ne ko man ak yow ñoo bokk baay. Mu ne ko may naa la sama kër gi ci Mbuur. Gis nga boo gisee, boo demee sax nga gis estilu Daaru Xudoos. Li ma doon wax ni nii law benn neex a jàngale ba moom boo ko ne bii ma toog mën a bii maar gay mu jeex tàkk. Macha Allah. Sëriñ Tuubaa la kenn dul moom, kenn dul moom. Li mu ne kulliyati mu'jiza, sama lépp, sama lépp kéemtaan la, waaye lépp Rasulullah maa ko doon, man Seexul Xadiim, lépp Rasulullah maa ko doon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal na lu kawe njort ci barke Seexul Xadiim. Xam naa damay daal di Taxañ njàng mi rek wala sax ëpp naa def, ndax ku nu jox ndigal waroo koo taxañ. Kon ñu barkeelu tuuti rek ci xasaay bi, incha Allah, la ko joxal kàddu gi, incha Allah rabbi. Di ziyaare ñëpp nag, di ñaanal Yàlla, Yàlla defal lu kaw njort. Di ziyaare sama mbokk mi, xam naa sama mbokk pël pël la. Yettoore Ka, min ko Sow ƴettete. Min kam Haalpulaar. An to jeyeɗaa? Daara Jolof. Min de jeyaami ko Fuuta. Min ko min taanum Seex Umar. Kono ko Serigne Touba, Serigne Touba mbaɗmi yaakaar. Allahu akbar. Mun a daaw la fi ñëw jébbalu ci sëriñ bi.
Masha Allah.
Allahu akbar. Man Haalpulaar pire la. Sama yaay Haalpulaar la. Wirdu Cheikh Ahmad Tidiane la yor. Sama baay muqaddamu Alaaji Seydou Nourou la. Xanaa loolu leer na. Sama côté waajur wu jigéen, da ngay toppi maam di toppi maam ba ci Adama Aysa mi jur Cheikh Umar. Xanaa loolu wér na. Waaye man Sëñ Tuubaa, cëru Sëñ Seexul Xadim la. Sëñ Tuubaa la yaakaar. Loolu la Yàlla dogal. Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar. Omar moo fi gis Touba, Cheikh Omar Fouti. Allahu akbar. Loolu beneen mbir la. Gis nga Baqiya bi, Cheikh Omar ñëw na fa, dugg fa xalwa. Ba mu génn dafa ne gis naa ruu yu bari di jaar ci lu mel ni tunnel la wax, di dem àjjana. Waaye sëñ bi fii, sëñ bi fii boo gisee ni mu mel rek, lotissement bi rek ngay xool xam ne
mbir la.
Waaye barke Sëñ Tuubaa, annaasu muxtalifuun. Wallahi lazim, ñu ngi jégalu bu baax.
Bismillah, ci xasida yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إيجاد الدارين في تاوس من النارين وهو المرتب على قوله تعالى: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. يا رحمن يا رحيم، ربي بما يسره الأذغان قد فجأ، بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره الأذغان قد فجأ، بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدا لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد كل سيدنا محمد، محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا. عدو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. أدعو إلى الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيته جل أهوى من وكرمني تكريم هاد وكلي من لحن بريا. رحمن قبل جميع خلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ. وثم تم السلام عن كل منزلة وترحم الخلق يا من جدهم بلا، يا مالك الملك، يا من جل عن خوف، ارحم جميع الورى، يا هادي لنا ما قد ما قد نقاه قلب من درر، بجاه أفضل من لله خلنا الذي لم يخلق مثله بك. لم يكن مثل المصطفى محمدا سرا وجهرا في البرايا سمدي، مدى لنا الإسلام والكفر مها، وبالنصيحة لكل سماء يخوض بسائر الباطن من أطاعه لله في كل زمن، قمة عن العيوب أذهبت والاستقامة وسوى وبل لي بان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا وقدمه فوق كل رقبة من الصغار وكل منقبة. محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يريد. له سيادة له البراءة يوم العلس والندى سواء. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براه بديع من غير جمال وصنه قدوس عن غير كمال. كون النبي منتقى محمد خير الورى مختار عند سمدي. فرقني السلام والمنان تفريخ باق عنده الجنان. يخذ لأبيض في النور رب الورى قدوس ذو الخيور. لا مدادي وكلام يوما وبعده تخليم قد قوما عن بعد عليم والخبير. وكان لي واسع كبير. رددت باطلا بأقوى وللجميع كاسا سيدا. أجدد التوحيد والفروها مع تصوف على القوة لي يقود علم والحلال. هادي بقد يكشف الضلال على بلي مقلب القلوب. ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي. ديني حب الله والمصطفى مستعليا بسره عن فيه. دفع جلب خدمة عاد الأمين مع الأمين والأمين الأمين. وجدت لله كتابة سنين وخاد لي خير القلال والفنون. سألت وإنه المنان دورا بها تحلو لنا الجنان. يا من ملكنا والختوم مني تخابلي بنا توبة. يا الله يا ذا العرش يا قدوس يا من له تكبير سندار قدر عن الأقدار. يا باقيا كونك للجدار أنت السلام إنك المنان. رحمن يا رحيم يا منان صل وسلم وتبارك سرمدا على النبي إذ رسول أحمد وآله وصحبه والمقبل مني بلاي وتعظيم قبلي وفي الذين قد بنوا أو نقلوا عن تنعة يوما ما يسأل يا سيدا في معالي قد نصرواه ويا محبا فؤادي دار مساه إني أتيت لوجه الله زائركم أبقي بي ليلة ما أرجو وأخواه حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون صوت عند سرسارة حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون صوت عند سرسارة لله كل الآباء ومكرمة من ارتحلنا وفيها جم من سار إن النسين إلى سرسارة قد خسروا زيارتي فارقوا دارين أوسارا إن النسين إلى سرسارة قد خسروا زيارتي فارقوا دارين أوسارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi jégalu bu baax, xam na suba lu mel nii mu ngi ñuy xaar te dañ ko war a yendoo incha Allah. Ñuy jégalu bu baax, di ñaan Yàlla defal nu tawfiq ci barke xasida yi ma fi jàng. Jërë ngeen jëf.
Bu mag la te xam-xam bu rafet la yor, te képp koo xam ne déglu nga ko ba mu daaneel, da nga ca jariñu. Yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Boole ko njàng mu neex mi nga xam ne day mel ne benn sànd bi jam ñaari picc, noonu la koy waxee. Waxtaan wi dafa leer ba nga xam ne boo bëggee dugg ci yenn détails yi da ngay sorox, waaye da ci am point yu am solo yu mu ci jur yoo xam ne ñu tënk ko ci 2 minute rek. Ni nga ko tàmbalee ci ne nit dafa war a am ab sëriñ, andi dalil bi ci Alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila, waaye atii'u llaha wa atii'u rasul wa ulil amri. Waaw, loolu moom yaakaar naa sëriñ ji lay mën a doon. Nga wax ne jaayante ci lislaam la bokk. Na ko Alxuraan nettalee ci saxaaba yi, def naa sulhu Hudaybiya la, ba xibaar ba siiwee ne Seydina Ousmane faat nañ ko, faatu ko, ba gaa yi jaayante ca ron garab ga, ba sa yonent bi sax jaayante moom Seydina moom moo ko jaayante. Sëriñ noonu tamit nekk mag ñi àndoon sëriñ bi noonu doon ko defee woon. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Am na xas ko Sëriñ Tuubaa ba ci ine sëriñ bàyyi woon ko. Waaye bin demee ba ci kanam julli jot, bin ñëwaatee nga wax julli ni mu amee solo, nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo tudd ci Matlabul Fawzayni. Moo tax jamono bi fi mbas mi amee corona, sëñ bi suñ borom suturaal na ko ba jumaa ji tëjul benn yoon, waxtu yëpp lañ julli. Jumaa yëpp tëj nañ, waaye moom donte ña fa nekk ci jumaa ji bëriwul, waaye moom tëjul benn yoon. Moo tax xam ngeen ne julli rek la yonent bi muy julli rek la ko suñu borom jox, woo ko ba muy ñëw. Yeneen farate yëpp wala yeneen jaamu Yàlla yëpp bu ñu koy jox da ko yónnee Seydina Jibril, waaye bu ñu koy jox julli moom doo ko woo ba mu ñëw mu jox ko, muy reñaan ka subhaana allazi asra bi abdihi laylan. Sëriñ Tuubaa wax na ko fa bëree bëri, waaye fi ci gën a siiw mooy suura amin maal amin fawqal amin.
La anta imaamu rusul qad jaa lahum talaaqawka fi
isra'i wal kullu qad sala. Macha Allah, tabaarkalla.
Da ngay dem nag labista siyaaba
Siyaaba
wa fiika min al axlaaqi ma
Macha Allah, macha Allah. Nga xam ne day lu am solo. Nga wax tamit ba egg ci wakiilu ni mu amee solo. Fi ma jël exemple rek mooy sëriñ bi mu julli ci géej gi, dafa ko woon ngir kiraama, da koo defoon ngir bañ a faat waxtu boroomam. Te bi muy dem ci bi muy sànni der bi di julli, wóor ko ba xam ne dañoo dellusiwaat déet, waaye dafa wakkilu ci suñu borom. Loolu moo tax suñu borom defal ko la mu koy defal ba mu julli yéegaat. Mag ñi ñu mën a wakkilu la, ndax da nga daan gis am mag moo xam ne day yor benn dépasse rek ci këram, nit ñëw ñaan ko dépasse, mu jox ko dépasse ba mu yoroon dara du nekk ci kër mu toog di xaar Yàlla. Xam nga Serigne Cheikh Mbacké boobu ñu bëri xam nañ ko, Waajuram sëñ Abdou doon def na noonu, te yaakaar naa ci waajuram sëñ Cheikh la ko defoon. Dépasse bu mu ko joxoon bi muy dem, am ko fa ñëwoon, am nu mu koy laaj, da koo woolu waat, ñu jël la mu ko joxoon jox ko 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 doon laaj, toog toog di xaar Yàlla. Yàlla yaakaar naa dara kun koo nekk wakkilu. Nga wax tamit dundal ci yoonu Yàlla ni mu amee solo, dundal ci yoonu Yàlla ak ni nga ko waxee ci kii jàng Alxuraan la mu koy def, ki nga xam dafa suñu borom, kiy julli ak kiy dundal. Waaye foofu suñu borom ñi nga xam ne dañoo yor alal te duñ ci dundal, suñu borom da cee tëkkee bu baax, tëkkoo bu baax, wax nga ko. Wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi, lu mu leen wax, fa bashirhum, dana leen bëggal. Waaye lu mu leen bëggalee, bi azaabin aliim, ci mbugal mu méttee métti, yawma yuhmaa alayha la ci teg fi niiri. Gis nga xam ne aw fer la ñuy jël, fa tukwa bihaa jibaahuhum, aw fer, ñu ko mën a wax, aw fer lay jël di passé seen wet yi, seen ginnaaw, seen dënn yi, ñi nga xam ne doo yor alal ba noppi ci dundal ci doon ci yoonu Yàlla. Kon suñu borom da cee tëkk, te suñu borom moom lu wax lu ne jàppal na dina ko def. Nga wax wasila tamit ni mu amee, wasila ni mu amee solo, ni mu amee solo lool. Te it nit ku ne war nga am wasila ak foo mën di bokk. Loolu moom ku naan la ab sëriñ amul njëriñ, da lay nax, da lay nax. Gis nga saxaaba yi sax ba fi yonent bi bàyyi ko, danoo jaayanteeg Seydina Aboubacar, bi fi Seydina Aboubacar jaayanteeg Seydina Omar, bi fi bàyyi ko jaayanteeg Seydina Ousmane.
Moom leen waxee ne leen: man kaana ya'budu llaha fa huwa hayyun wala yamuut. Man kaana ya'budu Muhammadan faqad maat. Ku doon jaamu Yàlla, xamal ne aji dund la, du faatu mukk, waaye ku doon jaamu yonent bi, bis ni ki tey jóge na.
Jërëjëf. La leen Aboubacar wax. Te boobu ñëpp, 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 ñëpp a jaaxle woon, ba ci Seydina Omar sax nga xam ne wa maa Muhammadun boobu nekk ci Alxuraan daa mel ni ko fàtte woon. Waaye moom moo leen gën a ëpp ak dal delloo si. Loolu dafa feeñ ci sëriñ bi fi ko andi Tuuba. Am na mag mu doon jéem a yóoxu sëñ bi ak bu si loolu wax moo ko fettoon na ko diw bàyyi li ngay def. Sëriñ bi ba muy yar lu mel nii moo taxoon nga xam ne nit day toll foo xam ni.
Abubakar jooy na ko bu yàgg moom. Keroog moom naan al yawma akmaltu lakum diinakum.
Waaw, moom da koo déggoon, déggoon moo tax.
Moom ko déggee ci la jooy di.
Waaw, ndeysaan, tubaarkàlla. Noonu nga waxee tamit ba ñëw ci Alxuraan, ni ko ab jullit war a jàngee, rawatina ab jullit, ab murid nga xam Sëriñ Tuuba da cee wax ne lu mu gàtt gàtt boo xëyee suba jàngal ñetti isib. Te yaakaar ne jàng ñetti isib jafut, moo tax ñun jullit ñi ñan farlu bu baax a baax jàngal suñu doom yi Alxuraan. Alxuraan, ab jullit dafa war a xam Alxuraan, donte sax mokkulu ko, waaye na ci xam dara, ndax ab jullit daa war a julli, te buy julli Alxuraan rek la war a tari. Kon ab jullit dafa war a am xam Alxuraan. Nga wax tamit, wax ba egg ci bayitu sëriñ bi ka ko doon firi. Li nga wax ni dama la koy dëggal, Sëriñ Tuubaa bari na wax yoo xam ne yu mu génne woon ca, damay fàttali ni mu ko doon waxee sax, nga xam ne yu bëri bëri sëriñ bi moo ko nëbb. Ndax li mu ci jubloon mooy li mu wax nit mënoon na koo gis wedd ko te da ci yàqoo, da ci yàqu. Moo tax yu bëree bëri, yu bëree bëri moom moo ko dugal waat ci ni ko sëriñ Sam Mbaye waxee ca, dama fàtte yooyu mu doon wax, yooyu mu wax yu bëree bëri. Nga andi ab tegtal bu wér ci sëriñ bi koo xam ne dong day noonu radical bi, sëriñ bi kenn la, muy sëriñ Mbàkke Bousso, nga xam ne moom sëriñ Seydi Hadji Malick Sy moo ko seeraloon, ndax moom Seydi Hadji Malick Sy doonoo bokkoon jàng ni ñu ko waxee. Nga xam ne dañ daan wax sax naa El Hadji Malick moo ëpp lu mu jàng, waaye sëriñ Mbàkke moo gën a dégg. Moom dafa wax ne sëriñ Mbàkke mi ni mel ci xam-xam, comme noonu moo toog ci ginnaawam, comme kon ko wax dëgg Yàlla, ndax moom ñëpp ko gis nga waxtu julli yi nga xam ne moom la ñuy julli ci, mën naa wax Sénégal gépp, moom moo ko defar. Te fi mu ne moom weer yi sax da cee def ba nga xam ne dane weer wu ne bis bi lay feeñ, nga xam ne lu ci ëpp ëpp day bu ñëwee day dëppoo ak la Sëriñ Mbàkke Bousso waxoon. Ba ci jant bi ni muy wëlbati ko ba toll ak Kaaba ak loolu lépp da koo defoon te xam-xam bindu, te loolu du ba da koo jàng rek, suñu borom da koo mayoon xam-xam moom. Nga wax tamit sëriñ bi xasida yi ni mu ciy wayee, ni mu amee solo, dama ciy jël ñaar rek, nga xam ne moom day jël aayab Alxuraan way ci xasida. Boo cee wa in muqaddimat amdah, nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azim la ko tënk, nga xam ne bunt bu ne waaw ko da cee way, def naa fukk bu ne fukk bayit ak ñaar la, nga xam ne waaw lay tàmbalee daanoo waaw, alif tàmbalee waaw daanoo waaw, ba daanoo alif, yaa xaaribal muxtaari laa tansa sahw, fama yanzuru fal matfu matfu muqatta'u. Alif la tàmbalee ayaa, ñu ñëwaat fee defaat ko rafu muy muqatta'u. Ak lu mel ne Fathul Fatah, nga xam ne moom araf abajad yi la jël way ko, bu ne mu woy ci buntu alif ba bu ne woy ci buntu dem ba ca siin si tooy, nga xam ne mooy wa shifaa jismi wa shifaa qalbi, nga xam ne foofu la jeexee, fa la araf abajad jeexee.
Laysal birru.
Laysal birru bi wax dëgg yoon. Waaw, waaw.
Walaakinna al-birra man aamana billah.
Nga xam ne moom noonu la daan defee ay wayam. Waaye tamit ni nga ko waxee tamit ci xoqal, nga xam ne dafa am kilifa boo xam ne xoqal bu kaaw ak Masaalikul Jinaan bépp murid da ko war a jàng moom, ndax nit ci sëriñ bi tarbiya loolu ku ko jàng bu dégg ko topp ko rek def na ak tarbiya, ndax sëriñ bi moom li mu ci wax moom lu yéeme la. Nga xam ne ku mel ne Sëñ Mor Diarra ñi mag ñi ànd na ko sëñ bi guddi gi da nga daan dundal ñu bari daa ne sëñ Mor Diarra 100 rakk la daan julli guddi gu jot, kaamil bi la daan tari te mag ña fa daan nekk tamit daaw leen bàyyi muy nelaw, day jël ab dog jox leen ñu ànd ak mu dëgër ba fajar jot. Loolu mu daan jullee da ko daan def ci.
Musaan reer ba noppi.
Waaw.
Ku ci nekk da lay jox kurus.
Kurus, waaw.
Ne la yow defal lim ci xëy na la. Yow defal lim ci istigfaar.
Waaw.
Yow defal lim ci basmala.
Waaw kay, macha Allah. Gis nga, waaw kay. Nga xam ne tamit gis nga sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñi mu tinoo murid yi, nga xam ne moom moo tax murid yi dugg àddina la mu waxoon sëriñ bi mu fexe ba murid bu nar a dem sawara moom mu dëkk ko. Waaye li ko sëñ bi waxoon day def guddi jot mu naafila ñaari rakk kaamil bi, nga xam ne moom moo tinoo murid yëpp. Waaye li ma ci jaaxal mu koy wax dana ko ba mu des ko sant Mbàkke ak Buso mënoon na leen tuddaale moo gën a def xel. Maa xaw lu mu ci jublu nag moom. Sëñ Moussa Lo doomam noonu la ko nettalee. Li nga wax ci saa mag ñi tamit ni déggee woon sëñ bi ak ni ko bëggee woon ba tudd sëñ Bay Sarr. Dama lay andi benn xisa rek moom xam nga danaa wax ne sëñ bi Yàlla la. Daana wax ne bu ko mosaan wax sëñ bi day jël suuf sakk ci gémmiñ gi, waaye moom da daan jël suuf dem di ko jaayaat. Bu ne xam ne gis nga li muy waxee nii suuf nga ko jaay muy jaraat te suuf sax. Kon mbir mi ñun dañ ko déggoon, dañ ko déggoon lool. Waaye moo tax suñ sëñ bi ku ma sëriñ la. Li nga wax dama la koy dëggalal. Man fi mu ne léeg-léeg sax damay jàppante moom suñu jariñ mi xam ne ci dara ndax moom bëggut xeebal kenn bisam ku mën a doon rek. Mën naa tegale ñetti fan du fi yendu te it day génn dëkk bi de, mën naa dem Dakar tey ñëwaat ci bis bi xëy suba dem Ndar te lépp ci mbokki taalibe rek. Yàlla te moom léeg-léeg sax am na ñu ko mën a demal waaye moom kenn du yëg ku dul boppam. Loolu moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko ci moom. Nga xam léeg-léeg sax yow da nga koy mujj yërëm, day toll foo xam ne sa kilifa doo xakkante moom ci yéen waaye sa waaye danaa ko tey moom doo génn kër gi. Waaye nag nekk murid moom jafe ndigal rek. Nga ñëw ba ci egg ci xisab sëñ Mor Rokhaya Bousso ak sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ca naar ba ñëwoon di leen nattu ci jaay bi ca béy yooyee. Waaw, nga xam ne ñoom danoo feesal ndax ñoom fépp fu sëñ ba nekk rek ba mu des Gabon fekk nañ fa sëñ ba. Bi fi sëñ bi ñëw dina jox sëñ Ndam Abdourahmane moo leen jàngal. Ñoom sëñ Mor Rokhaya, sëñ Massamba, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, ñoom ñëpp ñoo nekk woon fu nekk ñoo fa nekk woon. Ba ci bi ñuy nekk fii sax ci sëñ bi bi mu nekk ko ci soxna ko foofu ba sëñ bi dem ci géej gi lay jox sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Waaye bi mu ñëwee da loon woowaat ñu ànd ak moom nga xam ne ginnaaw bi lay jox sëñ Maam Thierno mu jàng leen fépp fu nekkaat tamit fekk na ko fa. Ba ni sëñ bi yabalee sëñ Mor Rokhaya ci dëkk bi nekk dama toog fa nekkal ba fa di ma àdd dëgg fen nga xam ne ni mu ko waxee woon tey amoon na ay taalibe bi nekkoon ko tey Kébémer, damay fàtte dëkk ba woowul woon nañ ko ngir bëgg ñëw ñu daggal ko fa ay tool. Bi mu tàggoo sëñ bi, sëñ bi ne ko waa dégg naa. Bi mu ko tàggoo wootee sëñ bi dana ko Mor Rokhaya da ngay tàggoo wala nga yëglu, dama laa dénk Touba, dama toog Touba. Moo tax bi sëñ Fallou nekk xalifa bëggoon nekk moom di ànd ak moom fu muy dem, waaye da koo gàntal ndax sëñ bi li mu ko toogal ci dëkk bi boole ko rakkam sëñ Ousmane Bousso mi ngi doon wax léegi. Kon moom ñoom foofu leen nekkoon.
Sëñ Fallou am na benn waaye bu ñëw ci moom jógee jàngi woon bu ñëw. Bu ko wax na ko man damaa jàng ba dégg naa ko. Mu ne sëñ bi.
Ci Ceeno Jaw, waaw, Ceeno Jaw, Ceeno Jaw.
Mu ne ko sëñ bi man damaa dégg na ko.
Waaw.
Mu ne ko ah, mu ne ko ah, yow def nga fot, def nga fot naxu de. Mu ne ko damaa dégg nga wax.
Waaw.
Ne naxu. Damaa dégg nga sama fii loo fay.
Sami, waaw, fii loo fay damaa dégg sami.
Waaw, dégg na man dégg naa naxwa.
An naxwa, an naxwa la waroon wax. Naxwa dafa
Beneen yoon mu ne ko waaw, mu ne ko kii ci suratu Naml. Innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha. Mu ne ko noo koy firee? Mu ne innal muluka nekk soldat yi iza daxalu bu ñu duggee qaryatan ci dëkk bi afsaduha dina ko yàq. Mu ne ko déedéet. Innal muluka naka kañaan iza daxalu bu duggee qaryatan ci xol afsaduha la ko yàq.
Day mel ni suñu daal li mu liggéeyal alxuraan rek. Nga xam ne xisa boobu suñu tool ñetti sax ci teen daf koy jaayante ñoom ñeenti la woon. Aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma rakk, ñoom ñeenti la woon. Kon muy waxtaan wu riche boo xam ne mën nañ cee jàngee lu bëree bëri, waaye nag buñ ci bëggee dugg bëgg a leeral yëpp dina jëlaat temps. Macha Allah, kon sëñ Fallu yàlla na suñu borom gën a barkeel xam-xam bu baax a baax. Di naan nag seen sëriñ bii nga ñaanal ko nguur fee yàgg lool. Lu mu dund doyut, lu mu dund doyut, suñu borom mën na ko te yàlla na ko def. Musut waajur ma aw fan.
Beneen yoon sax su ma ñëw fi dina ànd ci waa kër gi.
Waaw.
Ñu ñëw. Ñu jëmmal bis bu baax.
Waaw, nga daan def ci ñeenti xasida yu am solo, yu am solo. Rabbi bimaa yasaxu moom la sëriñ Saliou doon ñaan yi teg ci lam yëpp nga xam ne sëñ bi da cee teg yonent bi huwa nabi wa rasulu wal xalil la wax. Waaw. Waaw kay, waaw.
Damaa bëggoon rek gaaw a rocceeku ni li tax ma gaaw a jàng xasida yu gàtt yooyu. Ndax sëñ Fallou dafa ñëw si dëkk. Ñu ne ah, sëñ bi ñëw na, sëñ bi ñëw na, sëñ bi ñëw na. Ba mu toog. Ñëpp ñëw ziar ba nga xam ne ziar na, mu daal di bërëb jóg. Ñu ne ko sëñ bi foo jëm? Mu ne xanaa ñibbi. Fallou ñëw fi kay la ñuy wax, waaye Fallou yàgg fi kay lañ fi wax. Waaye ñëw fi mu dellu.
Moo tax sëñ Fall de moom kenn du wax ñëw fi, xanaa te yàgg na sax, ndax dafa tax ak nga nekk yaa nga Touba Darou Salaam ak am di suuf bi nga xam ne suñu borom da doon wax ñu ko doon ziar. Waaye nañ jàpp ne ña ko fekkoon ca Sarsara boobu moom ñi ko fekkoon Touba bi ñoo yem ab at. Waaw, koo xam ne kuy ñëw nga xam ne ngaa am ci yoon 24 heures te doo sonn, te yoon yi lu mën na ci am, waaye nag ngir bëgg ñëw ci bisu Sëñ Tuubaa ak woote bi rek moo tax nga ñëw. Kon ña ko fekkoon Sarsara ak ñi ko fekk Touba ñoo bokk benn at. Li mu waxoon ci màggal bi nga xam ne bisu kii bi, bisu màggal bu ñëwee, koo xam ne amul dara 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 lu mu def ci bis bi dana fekk fa ñu toog xéewal yi. Mu fekk fa ñu defee xéewal yi, mu xéewlu ci la ko ba xéewlu ci, xéewlu ci bu baax a baax. La ñuy fay ña ko doon defar xéewal moom lañ koy fay. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal suñu Fall, waxtaan yi bu ko taw am na solo lool, macha Allah. Ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi te wéral baat bi. Wax dëgg Yàlla, ku la dégg xam ne borom xam-xam moo doon wax, ndax li nga wax lépp ci alxuraan nga ko teg ak ci waxi Serigne Touba. Foo andi wax nga alxuraan, wax andi wér Serigne Touba, te loolu dara gënu koo wér. Alxuraan ak Serigne Touba, yaakaar naa ak alxuraan, hadiis Yonent bi ak wax ma ñu baax, yaakaar naa loolu moom dara gënu koo wér. Kon ñu sant bu baax a baax ni ko sëñ Thierno bi waxee rek bi ñu commencé, mbokk bi muy sëñ Ousmane, yaakaar naa jotaay bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko sos. Kon moom fu ñu ko defee, il faut ñu fàttali ko bu baax a baax, ñaan ñëpp ñu ko ñaanal rek. Mook suñu waajur ba nga xam ne dafa jiitu, mooy borom fatawa bi, yooyu mook waajur ba nga xam ne dafa jiitu, soxna Fajjan bi, ñoom ñaar suñu borom, ndax kii doomu suñu Badar la, kii soxna suñu Badar, te suñu Badar dafa yàgg suñu Mahamadan. Njabootam gi bu ñuy nettali bu ñu fi ñëw. Ma ne ko njabootam gi bu ñuy nettalee ba ñuy ñëw ci kër gi, nga xam ne booba daanaka cin daaw fa tàkk, kër suñu Bara Xoro naan daan te doon fa tibbee ay xéewlu, nga xam ne ñoom dong ñoo fa daan nekk, courant am fi, dara am fi, boobu Tuubaa wér na lool. Nga xam ne loolu yàgg na, moom dafa yàgg sëriñ Mahamadan, te njabootam gi moom yar lañ ci loolu. Bu yàggul rek bi ñuy waaj a la fi doomam jee nga xam ne ñu sos jotaay bi ci la bokk, bi ñuy waaj a màggal soxnaam su tedd taw tamit bàyyi ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax a baax, di sàkk suñu mbokk ñëpp ñu ñaanal. Kon suñu Fall mel ne war ngaa def rek ñu mën laa tee bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jox Sëriñ Cissé mu andi kàddu sëriñ bi rek.
Di jotale ay kàddu yu cant ak i ngërëm yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci kilifa gi ak njaboot gi yépp, mu jëm ci yow. Cant goo xam ne nag am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ndax li ko waral mooy doomu aadama ci kaw suuf boppam rek la gën a fonk. Te màggal gi kenn ku nekk xam na ne xat-xat am na ci. Boo jógee fii ci ñaari baat jëm si fii donc day mel ni lu yàgg ci yow, ay nga jóge ba jànnatu. Te diggante jànnatu fii ku nekk xam ne xat-xat bi nekk ci diggante. Waaye nag sàmm kóllëre gi nga wax ak fonk kàddu tax nga bàyyi yitte yépp ak soxla jaayante ko bala nga waxoon nga def ko ci kàttanu Yàlla. Sëriñ bi nee na loolu rëy na ci moom lool, ndax daaw noonu nga ko defee woon, te daaw la gënoon a xat sax, ndax daaw fekk na jamono boobu daanaka ne màggal gi yépp li ci ëpp du ko taw. Nga jaayante ko ba ñëw def fi waxtaan wu am solo wii, nga xam ne damay wax ne nit léeg-léeg mu bëgg a def mbir, am xam-xam ba mate ko, waaye xëy na Yàlla du ko jox fasaaxu mu mën koo wax nam ko bëggee. Waaye bu amee ku ko defal, kooku wuutu na ko ca loolu, kon da koy sant di ko gërëm. Ndax xam-xam moom buñ ko dee wax rek, yaakaar naa kër gi moom ku fi dugg xam ne xam-xam am na fi. Yaakaar naa ki fi gën a tuut tànk ci zaahir am na loo xam ne boo ko joxoon micro bi tey moo fi loo xam ne dana jaaxal ñëpp. Yaakaar naa musoo bi moom li nga wax bu dee xam-xam rek, macha Allah, am nañ ko. Doy na sëkk ci sëriñ Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne mu ngi doon saraaxa sa wax ji nga doon wax ak teewlu gi mu ko doon teewlu ak tënk yi mu ci def. Bari na ci loo xam ne ci wàllu xam-xam ci waa kër sëñ bi, nu ko demee ni màggal gii ak lu ko demee ni biir koor gi, dana ci def ay audio ci groupe bi, nit ñi di ko déglu di ci jariñ. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu nga xam ne wuutu nga leen ci, defal leen ko.
Donte mën nañ ko, waaye am na noo xam ne yow ni nga koy waxee ñu mën laa déglu. Amaana bu ñu ko waxee noonu mën nañ leen a bañ a teewloo noonu, ndax miin gi leen waa kër gi miin. Kon nag jërëjëf, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax moom njaboot gi, te di la ñaanal Yàlla mu yàggal la fi lool te nga am wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla wéral xel mi te wéral baat te wéral cër yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te loolu ngay sàkku itam di ko ñaan Yàlla, mi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne képp ku am Yàlla la may, ci barkeb Sëriñ Tuubaa di borom dëkk bii, waaye ci barkeb maamam Sëriñ Mor Rokhaya Bousso nga xam ne moom la dénkoon dëkk bii, ci barkeb suuf su tedd sii ñu toog, Yàlla na Yàlla fajal aajo bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp nag tey gërëm ñëpp, ndax macha Allah ñaar yi nga boole lii sëñ bi wax léegi, Yàlla na Yàlla lafal la ca, mooy doon conférencier, doon jàngkat, te war na nag ci jàngkat yëpp noonu nag, ndax kuy jàng la ngay jàng da ngay bañ a mel ni Cheikh Cissé mi doon jàngkat boo xam ne li ngay jàng sax mënoo ko firi. Kon nag jàngkat bu mënee jàng, mën a firi la muy jàng, mbaa mu mën a toog conférence ba pare doog a jàng, sëñ bi de yaakaar naa noonu la ko gënoon a bëgg. Kon nag ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi lay ñaan Yàlla, di sant nag njaboot gi yëpp. Xam naa la ci des ci ay kàddu bu ëllëgee ci jataay bi nga xam ne dañ koy fii faral def ci bisu màggal ci takkusaan bi, buñ ci yeggee la ci des ci ay kàddu ci cant ak ngërëm daañu ko jotale. Waaye cantuk tey gi daal ak ngërëm li yow la tàmbalee fa la yem. Jërëjëf nag baat bu gàtt la, ñaar a koy waxante, ki jëf ak kim jëfal. Ku jëful dara du ko dégg, koo jëful dara du ko wax. Di jërëjëf te làmbu lépp. Sëriñ bi nee na jërëjëf ci ànd ko dëgg wàcc. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox.